Salaamaaleykum chers amis internautes de la Médina TV, ñu ngi leen di nuyu, amaan mbégte ak contentement jàkkaarloo ak yéen comme niñ koy defee saa su nekk. Ñi ngi ak le jeune marabout. Nee naa leen sëñ Moussa Ka ak Médina TV nekkul koo xamante ne dañ koy présenté, miin ngeen ko. Dañ koy bàyyi mu nuyoo ak ñi nga xamante ne moom mooy internet yi, su ko defee ñu wéyal suñu waxtaan. Ay ca sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, am mbégte lool ak contentement ñëw seet si la tey.
Waaw soxna Jaara, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Yaa man bam daahi taatil bushar, yaa Moustapha, yaa Rasulullah, yaa Basharu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di àndaat ak yéen si yeneen i jotaay xam-xam ak yeneen i jotaayu maanaam yoo xam ne si leeral mboolem ñoo xam ne yittewoon nañ ñu. Kon di leen dalal si suñu jotaay bi, bismillah.
Ayca sëñ Moussa, comme niñ koy defee saa su nekk rek, say service yaakaar naa ni sax miin nañ ko, waaye wax waxaat du bëri wax rek, ba tax na ñuy ñëwaat ci wàllu seet. Seet ñëpp xam nañ ne que bëri na jamono ji ñu ñi nga xamante ne dañ koy def, waaye pour nit ki dem seetlu am ci lu leer nañ lu kawe njortam, yaakaar naa ne yow rek yaa ma ci doy. Sëñ Moussa, bu ñu doon ñëwaat ci wàllu seet, yan xeetu seet ngay seet ak tey ki nga xamante ne bëgg na jëflante ak yow ci wàllu seet, fan lay jaar?
Waaw soxna Jaara, da nga wax lu am solo loo xam ne dafa war a njëkk si ñaan, muy seet. Seet maanaam seetal nit ki, dañ koy wax seet, ñi di wax listixaar. Am na yeneen i façon yu ñuy wax ramlu, am na lu ñuy wax pettaaw, mais dafa am façon seet yoo xam ne ñoo mën a xam yitte nit ki. Seet bi si gën a wér mooy seet bi ñuy liggéey, bi ñuy seetal nit ki. Bu fekkee dafa am lu ko téye, mënula tukki wala mënul am dara, danaa la nangam ak nangam moo la téye. Bu fekkee dafa tawat, tawat bi mënul xam lan la, seet biñ lay seetal si lañ lay wax, maanaam lii lay si lañ lay wax lii lay li la dal ak nan ngay def ba mu faju. Bu fekkee ne da nga nekk da nga tukki, mënoo am dara, seet biñ lay seetal dañ lay seetal ba wax la fi nga nekk, nu def noo nan ngay def ba am fa, nooy def ba ubbeeku. Maam Jaara soxna, maanaam seet yi may seet, man maay seetal nii rek ba wax la tur. Waaw, nangam ak nangam moo la jaaxal, diw ak diw ñooñu ñooy jàppal diw, jàppal diw. Man maay seetal nit rek wax la fi nga nekk, ñi fa nekk, li tax mënoo fa am, même bu fekkoon dañ fa def liggéey. Kon seet dafa war a leer. Loolu nekkul loo xam ne sëriñ da koo war a jàngantu, da ko war a xam ci lu wér, parce que nit ki boo ko xamul mënoo koo liggéeyal. Kon seet dafa war a leer. Listixaar bi may def soxna Jaara, maanaam international la. Nit ki ak fu mu mënti nekk, maanaam am na yu ma koy laaj, saa bu ma ko joxee dinaa ko xoolal ba wax loo xam ne si lay jaar ba nekk koo xam ne alalam fu ko neex mën na faa toll. Kon seet def naa ci lu ne. Am na koo xam ne soxna la, bi ma ko seetalee feebar bi ko daloon, feebar bi wax naa ko ni nan la def ba feebar bi dal ko ak fi mu taxawoon ak li tax feebar bi dal ko. Moo tax bi mu biñ biñ jubloo ci faj ko, mutul 7 fan dafa wér pëlëng. Kon seet dafa war a leer. Kooku bu fekkuloon tey da nga ko xoolal ba xam ne kii faju olof la wala faju hôpital la, da nga koy lor. Kon seet Soxna Jaara def naa ci lu ne. Seetal naa nit ba wax ko ay tur ñoo xam ne ñoom la doon àndal, jàpp ne ñooñu ñoo yor seeni alal. Ñooñu bi ma nee ko ñooñu maanaam fii gi ñu ngi yor sa alal, doo avancer fenn, dañ koy yàq. Bi mu demee ba loolu sikk sàkk si moom, mu def ci alalam, alalam dafa yàqu. Seetal naa nit tamit am njabootam yu bari, ma ne ko diw ak diw ñooñu nga war a def sa alal, ñooñu ñooy réussir, mais ñeneen ñi si des ñëpp dañuy xaar ba ci kanam. Ñooñu bi mu si defee seen alal, ñooñu dañoo nekk ay nit ñoo xam ne léegi dañ leen di lim si ñi gën a bari alal. Kon seet dafa war a leer. Listixaar dafa war a leer, nga wax nit ki nangam ak nangam. Man du ma listixaaral nit naa la ko njoor wala ko ñuul, déedéet.
Bari loolu la ñuy def.
Loolu baaxul.
Benn palaat teg say pettaaw, ku xees ki, ku ñuul ki.
Mais loolu mënoo cee gis nit, loolu liyaar, loolu day jaxase ay nit. Loolu la ñu war a bàyyi. Booy seetal nit da nga koy wax lu leer, parce que am na yoo xam ne jaxase nit la. Fii aduna ku guddul, ku ñoolul da ngaa gàtt, ku xeesul da ngaa ñuul. Kon loolu du seet. Seet bi ngay seetal mooy seet bi may seetal nit ki, maam jaar fi nga toll laa lay wax ci li ngay dund, li la téye ba pare. Maanaam man rek man maay seetal nit wax la ay sarax nga xam ne da nga koy génne rek sa mbir yëpp takk. Kon seet def naa ci lu ne, daanaka ñuy sopp suñuy waxtaan xam nañu seet def naa ci lu ne. Keroog won naa la fi seetu course goo xam ne àdduna bépp teg nañ seen bët. Kon nag dinaa jàll ak yow seneen question. Seet bi moom soxna Jaara ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax.
Ayca, yaakaar naa ne loolu leer na comme ni mu ko waxee. Seet bëri na, waaye seet bëri bokkul. Seet bu wér, bu wóor, bu leer, boo xamante ne bu ñu la seetalee ba pare, yow personnellement boo wéetee di nga xam ne que ki nga jàkkaar lool gis na la. Yaakaar naa ne ku ko bëgg fii rek ngay ñëw. Waaye sëñ Moussa, duñu yem foofu, ndax gis nañ itam sa diggante ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa bitim réew, rawatina sax ñi nga xamante ne ñi ngi Sénégal bëgg a jël, bëgg a génn réew mi, nekk si yenn réew yi, nga ciy jëflanteeg ñoom liggéey bu ama am solo. Ñi nga xamante ne dañoo bëgg ay papier mu difficile, ñi nga xamante ne bëgg Leen a yombal yoon bu ñu génnee réew mi, ndax bokk na ci li nga xamante ne luy dimbali population bi la, ndax ñàkk am visa bu yomb tax na ñu bëri sax ñi ngi jaar yoonu Nicaragua, ñii di jaar ci gaal yi ba ay deseeg lépp di ci am. Ki nga xamante ne tey bëgg na jaar ci yoon boobu.
Léegi dañuy jëflanteeg moom jaar fi ñu jaar ak ñëpp. Yoonu Nicaragua bi li ma si jàllale ay nit, maanaam man yaakaaroon naa ne Sénégal gépp ay dem. Yoonu Nicaragua bi li ma si jàllee kenn xamul nuñ toll. Parce que damay jaar ak ñoom jaar fu ñuy wax yassir jamil lazi arju wa atlubuhu hatta akuna xarinal ay ni jazlaana. Loolu bi ma fa jaar ak ñiy tukki, boo demee ba seen boodo bi, ñoom xam nañ li may wax, boo demee ba ci boodo bi kenn du la téye. Xoolal boo yeggee Mexico li fa nekk ci ay malfaiteur ak ay bandi, mais man ñi ma yoroon ñëpp di leen ñaanal amul ku fay yegg di am benn gàllankoor. Parce que damay jaar ak yow turu Yàlla bu ñu naan xaxaaru, dama koy liggéey si nombre 306. Boo demee ci Yaasin Mubini moom lañ jàpp. Léegi ñi ma fay jaarale maam jaar, bu ñu yeggee ba foofu duñ am benn jafe-jafe.
Te sëñ bi, Mexico bokk na ci dëkk yi nga xamante ne moo ëpp trafiquant, moo ëpp malfaiteur, bokk na ci dëkk yi gën a ñàng ci Amérique.
Te xoolal léegi ñi fa aw, man boog ñi ma doon ñaanal tañ aw fa, billaahi wallaahi wataalaahi ñëpp a jàll ci kàttanu Yàlla, kenn am fi jafe-jafe. Am na sax ñoo xam ne biñ yegsee ba foofu amuñu fuñ dal. Dama woo sama client yu may liggéeyal biir Amérique, ñu nekk biir New York City, ñu woo ma, ñu ne ma kii mbaa bu ma ko joxee sama adresse du ma am jafe-jafe. Xoolal rek nga ñaanal nit ba mu am coo confiance boobu. Billaahi man leen koo si ku la si jox, maanaam koo si jox adresse am bu amee jafe-jafe, maanaam man ma gàddu jafe-jafe boobu, parce que wóol kóolu dafa am solo. Ñooñu jox leen seeni maanaam seeni adresse, ñu dem jëli leen, ñu jëm yóbbu leen. Kon loolu dafa nekk loo xam ne dafa am solo. Kon man boo gisee ma lay expliquer lii, damaa xam ni maanaam déwuma fa, mais xam naa li fa nekk. Yow xam nga dëkk boobu balaa nga faa jaar ni muy demee. Dëkk bu danger la, parce que foofu yërmande amu fa. Mais xoloo dafa am fuñ jaar ak ñoom. Léegi tey moo tax ñi ma fa awaleel yëpp dañoo dem. Bu fekkee demagoo, maanaam képp kuy jaar si yenn yoor di yàkkamti, kooku da ngaa gisagul Cheikh Moussa rek. Mais boo ma gisee si kattanu Yàlla, dinaa la jàllale ci yoor boo xam ne bu fekkee nit da laa dig tukki, dana la ko jox. Bu fekkee kii da nga ko déposé mënoo ko am, sarax yi ma lay wax boo ko defee ci kattanu Yàlla, du ma la fayeeku dara, dama lay wax nga def say sarax ba pare da ngay dem gis ko. Loolu moo gën a dal xel jamono ji nii, maanaam lépp jamono ji soxna Jaar, lépp looy defal nit ki ne fekk da see teg bëtam. Ñi nga xam ne maa ngi leen di defal ñaan, dama lay defal ñaan ba nga jàll, ba nga dem, say mbokk di la woo ba nga jàll ba dem ba toog, nga doo ko maanaam condition yi ma la teg yëpp nga doog koy def. Kon tukki bi nii ñi ma si jàllale kenn xamul ni mu toll. Wàllu tukki bi pour wàllu dem foofu jàllale naa fa ay nit. Dañuy ñëw tamit si ñi nga xam ne maanaam dañuy déposer papier di dem. Ñi nga xam tamit dañuy déposer foofu nationalité ba ko am. Dafa am lu ñuy wax innama amruhu iza arada shay'un an yaqul lahu kun fayakun. Gis nga loolu, maanaam boo xamee secret bi, boo fa jaaralee nit si kàttanu Yàlla, maanaam boo joxee nit dara pour mu lijjanti, kooku day sawar si lijjanti la loolu. Fii lijjanti loo ko du am jàmm. Kon loolu nit ki da koo war a xam. Ñi nga xam ne dañuy wut nationalité wala ñi nga xam ne dañoo bëgg nekk am alal dëkk bañ nekk, dama lay booleeg ñi nga xam ne ñoo am ñoo ëpp alal ci dëkk bi, boole seen rawaan ak boole sa rawaan ak seen rawaan, boole leen ak lenn si secret dëkk bu dee dafa am secret. Tey boo ñëwee tey Dakar tey boo fi ñëwee am na fu ñu naan Ngor, am na fu ñu naan Gore, am na heure yoo xam ne boo fa nekkee amul loo fa mënul ñoddi si alal. Boo dafa may secret. Léeg-léeg boo demee ci biir Dakar nga dox yenn heure di nga gis ay tubaab, xaaj bi da ngay yaakaar ay nit lañ, mais ay jinne lañ, duñ sax ay nit. Waaw, mais loolu ku yàgg dox ci biir si yenn secret yi nga koy xam, parce que am na kilifa yu mag yoo xam ne ñu ngi ci réew mi, am nañ fa ay kër, waaye ñu bëri sax mënuñu koo xam. Kon naa fa yem, ñëwaat si yeneen question di ñëwaat ak si yeneen leeral.
Ayca, am na solo. Waaye ki nga xam ne comme tamit mi ngi bitim réew, Yàlla dogal na mu dem, mu am fa des fois ñu recruter nit yi si yenn entreprise yu mag yi, nga bëgg faa toog sax fa, wala nga bëgg a xëccoo yenn poste yi foofu noonu, d'habitude dañuy privilégier ñi nga xamante ne ñoom ñooy nit ñu weex ñi. Tey ki nga xamante ne mi ngi foofu nekk si place boobu noonu, tey am lu mu fay yóotu wala lu mu fay xëccoo.
Waaw, loolu tamit lu am solo la. Gis nga dëkk boo fa demee jaara, dëkk boo fa demee dafa am noo war a xëccee dëkk bi. Dëkk dañ koy xëcc, dëkk dañ koy suuxat. Ni nga yoree sa garab di ko garab boo ko yoree di ko suuxat ci ndox ba mu meññ ba toll ni nga war a ba mu war a toll, dëkk noonu nga war a mel. Man dëkk boo fa nekkee Dafa am fu may jaar ak nit, dafa am fu may jaar ak dëkk. Am na càngat yoo xam ne, Soxna Jaara, maa ngi koy liggéey ci loo xam ne suufu dëkk nga koy booleel. Gis nga, mboolem fu teraanga nekk, mboolem fu alal nekk, day daw wut si la. Xam nga dañ naan damay xëy suba, maanaam di am tuuti, di am wërsëg. Wërsëg foo mën nekk suñu borom dala, mais alal maanaam pour nga booy ñibbi si tey nekk koo xam da ngay indi alal, loolu dafa am fu may jaar ak yow. Dafa am ñoo xam ne bu ñu nekkee si dëkk ay nitu, maanaam ay nitu alal lañ, ñooñu ngay boole ak seen rawxaan liggéey ko. Dëkk dafa am lu muy jàpp. Boo calculer France wala nga calculer États-Unis wala nga calculer Suisse, dafa am dëkk bi lu muy jàpp. Léegi boo ko liggéeyee ba guddi, rawxaan dëkk bi dana am lu mu la won. Léegi tey noonu boo ko duggee dëkk bi, ñi ngay dajal ay boroomi alal la ñuy doon. Xam nga loolu mooy jàpp am am bu gaaw. Am am bu gaaw. Boo wàccee si jëkk dafa am looy liggéey moo lay indil am am bu gaaw. Dafa am lu ñuy wax wadrib lahum masal ashaabul xaryati iz jaahal mursaluun. Gis nga loolu boo ko liggéeyee si dëkk, si kàttanu Yàlla, maanaam foo mënti nekk borom alal day daw wut si la, borom alal day daw jub si la. Kon am am bu gaaw dafa am su luñ koy liggéeyee. Boo gisee banu Israël, maanaam bi ñu amee problème bi ñu wut nag rey ko, Seydina Moussa maanaam àtte leen. Nag boobu noonu tey dafa am secret yu ci nekk, der bi dafa am lu ci liggéey. Boo ko liggéeyee tey, parce que nag bi bu ñu ko reyee wurus lañ ci def ba mu fees ak ay or. Léegi tey xale bi moomoon nag bi tey ba nii tey ay sëtam ay multimilliardaire lañ. Kon dafa am secret buñ koy def. Dafa am lu ñuy wax ci gileem ñombaxtal ba ca kaw. Loolu ñi nga xam ne ñooy kii gileem am na karaw guy nekk ci kaw, nga xam ne karaw gu weex tàll lay doon. Boo ko tegoon ak karaw gaynde da nga koy jaawale. Loolu dañ siy liggéey war a fax naahu makaanan aliinan. Booy liggéey ay nit bëgg féete leen si kaw, ku ñëw fekk yaa ngi si kaw, bu la nit fekkee si weer bi, beneen weer mu ñëw fekk la sa jamono bu gën a kawe, foofu la ñuy jaar ak yow. Kon jaar yëkkatikuwaay dafa am yoon. Am am bu gaaw, alal bu gaaw dafa am sarax yoo koy booleel nga xam ne da ngay yëkkatiku. Dafa am lu ñuy wax tamit fas, am na secret bu ci nekk boo xam ne boo demee kër kilifa yi da nga ko gis fas yu jébbu. Gis nga Jaara, fas yooyu tax kilifa yi di ko bàyyi seen kër. Fas yooyu fii ñu ngi si kër di nàññ seen tànk yi, mooy fas ni muy def tànk yi. Kër gi nga day jëm kaw, kër gi day am lu ñuy dundee. Kër gi day am alal, ay nitu alal rek ñoo koy fréquenté. Kon jigéen tamit boo bëggee tey boroom kër gu am bu am alal, am na secret buñ lay awale. Loolu tamit soxna yi dama leen koy wax, dafa am secret yoo xam ne boo ko liggéeyee doo amantu koo xam ne dépense ak loo njogandikoo la lay jox, nitu alal lay doon, da lay yor ba yor sa famille. Kon loolu tamit maa ngi lay bàyyi ñu gën si, maanaam gën si yaatal bu baax a baax a baax.
Sëñ Moussa, am na solo, dinañ ñëwaat foofu ci nu mu gën a yaatoo, waaye damay des rek suñu mbokku jigéen itam, comme ni nga ko waxee saa su nekk. Tey jii nii am na jigéen nu muy tëjoo, des fois tëju lay doon, ñii ne rab la, des fois doo comprendre. Ñoom personnellement ñi nga xamante ne ñu ngi ci situation boobu, dañuy am du mal pour xam lan moo nekk si ñoom. Da ngay gis jigéen mel noo xam ne day mel nu ko neex, nit day ñëw wax ak moom ba jox ko kàddoom dem. Des fois tamit mu nekk ak nit ba nit ki ñëw ne ko dama lay takk, genre joxe kàddu et tout, du ñëwaat. Des fois itam nit ñi naan buggul sëy, dafay dàkkaate, alors que moom personnellement du xam lan moo nekk ci moom. Tey loolu lan moo mën a def loolu noonu ci jigéen?
Soxna Jaara, maanaam jigéen li nekk ci moom ak li ko mën a yàqal ak li ko mën a may teraanga nekkul si góor. Donte suñu borom moo ne ar rijaalu xawwaamuuna ala nisaa, waaye nag bi maa faddalallahu ba'dakum ala ba'din, suñu borom dane góor ñi ñoom laa gën a yëkkati ci kaw jigéen ñi. Jigéen ñi la waa léegi lu tax suñu borom Yàlla na leen ngëneel la, innal fadlu bi yadillahi yuti man yasaa, ngëneel suñu borom mooy xool fu ko neex mu def ko. Jigéen ñi nangu, waaye nit ak fu mu mën a nekkee milliardaire wala multimilliardaire wala millionnaire wala ba jeexantalu am xaalis mooy trillion, nit ki foo mënti yegg ci am-am, jigéen mooy sa waajur. Kon léegi jigéen dafa am yoo xam ne ñoo nekk ci moom ñoo koy yàqal. Gis nga dafa am, gis nga jigéen surtout saraxam da ko war a xam. Rab tamit da koo gaaw a jàpp, fu mu mën a jaar si jigéen da koy gaaw a jàpp. Góor li ngay gis si jigéen ba ngay am si moom cofeel ba mu lay jaral ngay dox dëkki dëkk, wala jaral la ngay xuus tàngoor, wala jaral ngay xuus seddaay, rab tamit noonu la ko jaralee si nit. Waaw, parce que man mës naa faj koo xam ne rab la àndal, dëkk bu sori la dëkk, mais bi ma ko maa ngi ko faje woon Yaasin, bi rab bi génnee mu ngi wax mu ngi ko toppee dëkk nangam. Te li tax mu toppoon dafa am xeetu sol bu mu soloon. Sol boobu nag ndeke rab bi sol bi da koo bëgg ba topp ko nag, topp ko dëkk ak dëkk. Kon loolu nit maanaam su booy solo da nga war a xam ma nga war a moytu fu bëri rab dafay jaar nit. Ba pare moytu yenn sarax yoo xam ne bokk maanaam waroo laaleeg moom. Gis nga am ñoo xam ne seen sarax mu xamul yàpp, Saa buñ xëyee suba laal yàpp, boo moytu de moom ñoom ak seen jëkkër, guddi googu kenn du nelaw. Am na koo xam ne chaque jour dana ma man damay toog sama xol bi di tàng rek. Am na guddi yoo xam ne du ma bëgg lu dul daal jaxase kër gi. Man ko yow xam nga lan moo ko def, yow sa rab bi bëggul soow te yow soow rek nga bëgg. Munu ma man lii moo ma nanoon a rey. Munu ma man chaque jour sama dañ may xiirtal ci soow. Ma ne ko waroo koo laal parce que boo ko laalee sa xol du neex, xol bu dul neex nag mooy tax ngay bëgg problème. Kon Jaara, sarax jigéen dafa war a xam lan mooy saraxam. Jigéen tamit bu tollee si jamono yoo xam ne maanaam setul dafa war a moytu. Parce que gis naa koo xam ne jamono boobu la ko ngelaw dugg. Dem na hôpital am fa 20 at. Bi mu ñëwee dama ne ko yow jamono bi nga kiiwul, jamono bi nga tollee si jigéen bi surtout fa la la ngelaw duggee. Waaw, li tax nag nga am sens dafa am ayatul kursi boo doon liggéey, waaye nag affaire bi da laa gagné. Kon jigéen dafa war a moytu. Gis nga maanaam am na yoo xam ne boo bëggee gaaw dañ koy jaaree si laa ilaha illallah yaa sariw. Loolu ba mu ko liggéey la loo tëlee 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 am jëkkër wala sa rab lu mën a bëri doole bu ko fa fekkee dalay bàyyi. Ba pare maanaam du ma la liggéeyal ngay am jëkkër joo xam ne dalay jox dépasse suba mu ne la xaaral, maanaam si alal borom alal laa lay ñoddil, borom alal laa lay indil koo xam ne dalay yor ba yor sa famille. Kon loolu moo gën a gaaw, loolu moo gën a noppale. Waaw, suñu borom nag daani innal fadlu bi yadillahi yu'ti man yashaa, ngëneel su loxo Yàlla la nekk, moo koy jox ku ko soob. Kon foofu Jaara sa mbokku jigéen ñi dama leen di jaarale foofu nga xam ne am-am bu gaaw, alal ju gaaw, bu fekkee ci réew nasaraan yi nga nekk da nga fa am koo xam ne multimilliardaire lay doon wala millionnaire lay doon. Kon nag loolu jigéen ñi maa leen koy wax, nañu njëkk xam seen sarax. Jigéen bu xamee sarax rek day gaaw a am, day gaaw a am nitu alal. Kon maa ngi leen di wax loolu, buñ wootee nañ xool lan mooy seen sarax, nañ xool lan maam ban yoon moo gën a gaaw ñu awle leen fa. Kon jigéen ñi maa ngi leen di lancer loolu.
Ayca sëñ Moussa, mu mel ne kon nit ñi dañoo desee xam importance bi nga xamante ne sarax am na ko ci dundu doomu aadama, ba ci yenn gàllankoor yi sax ci dundu nit, pas jigéen sax, généralement ci dundu doomu aadama, yenn gàllankoor yi wala yenn xat-xat yi wala yenn ñàkk yi, ndakate sarax da koy def.
Da koy def. Nit ki dafa war a xam saraxam. Gis nga bëri na loo xam ne dafa lëjoon yow mal xiyaam, dafa lëjoon si adduna bii ñuy wax, sarax moo ko lijjanti. Yaa ngi dégg, sarax soxna Jaara dafa nekk lu am solo. Gis nga yenente Yàlla yi, kenn ku ne amoon nga soxla boo xam ne dalaa ñoroon. Sallallahu alayhi wa sallam soxlaam lu moo doon rek jullit ñëpp gëm am problème ak waa dëkk muy Màkk, ñaan la lu ne. Waaye keroog ba muy demee Badar di xeex ak ñoom, suñu borom dane ko 14 personnes ñooy faatu tey balaa ngaa gañe. Kon sarax dafa am solo. Ndeke biñ calculé 14 moo jàpp yaa Wahaabu, turu Yàlla boobu noonu buñ naan Wahaabu, yow Yàlla, Yàlla nag ma may. Moo tax boo xëyee suba di wuti jàng alam nasra 14 fois moo jàpp Wahaabu. Boo xëyee suba journée boobu, journée bu ko gën a neex doo ko am. Kon loolu tamit dama koy jox jullit ñi, jaam Yàlla yi ñu koy jël. Sarax dafa am solo. Gis nga bitu Badar 14 personnes moo dee, 14 moo ko jàpp moo Wahaabu. Moo tax maanaam Yàlla ne sallallahu alayhi wa sallam, gis nga 14 personnes yi ñooy sa sarax pour nga mën a gañe, nga gañe xare bi. 14 yooyu bu ñu faatoo mu doog a gañe sarax bi. Seydina Ibrahim keroog ba nga xamee ne maanaam moom tamit am na jafe-jafe nit, sarax dafa am doole. Maam Jaara doomam la noonu rey, waaye xoolal xar lañ ko wuutalee. Kon sarax dafa am doole. Te xoolal tey maanaam nit koo xam ne dañ ko wuutaleeg xar, xam nga ne nit moo ëpp doole foofu xar, mais xoolal xar lañ ko wuute. Kon sarax dafa am doole. Ñaaru doomu aadama Xaabil ak Xaabil ba ñuy werante ci takk soxna, kii ne maa koy takk, kii ne du ma ko takk, sarax lañ def. Kee jël xar bu weex tàll, kee jël dugub. Kon sarax booy saraxe da ngay saraxe sarax bu am doole. Gis nga xar bu benn melo boo xam ne taqul dara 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 dara, lépp benn melo la. Am na sarax buñ siy jaale def ko, def liggéey ko si nit ak turam, maanaam amul aajo booy dëgmal, def ko 41 Yaasin, amul aajo booy dëgmal te aajo boobu maanaam da koy ëpp doole, da koy gañee. Kon sarax dafa am doole. Sarax soxna Jaara fi mu mën a li mu mën a indil nit ki kenn xamul lan la. Mën naa def nit ki multimilliardaire, mën naa def nit ki millionnaire. Ku la gën a ñeme sarax kooku moo la gën a ubbeekul bunt. Kon nit ki dafa war a xam saraxam di ko def. Jigéen ñi loolu rek laa leen di wax, nañ ko fonk bu baax, fonk seen sarax.
Am na solo sëñ Moussa, waaye bu ñu waxee ci sarax tamit dinañ wax ci kaaraange, ndax jamono moo toll foo xam ne comme niñ koy waxee jamono ji kuy dox te amoo kaaraange yaa rey sa bopp. Tey ki nga xamante ne bëgg na sangatu kaaraange wala mu bëgg tey ji kaaraange boo xam ne mën na ko protéger ci dundam, kooku tey lan la mën a xaar?
Waa kaaraange soxna Jaara, jigéen ak góor ñëpp ko war a am jamono ji.
Ñëpp a ko war a am jamono ji. Gis nga jamono dañoo toll foo xam ne maanaam nit ñi xamuñu boo yoree, boo nekkee ku nekk nit ku rëy, xamuñu kañ nga jóg. Dañuy jàpp ne rek ab nit gu jóg barki dem nga, fekk yow ku ñu préparé nga. Kon nit ki da ngaa war a jóg sa bopp. Sarax dafa am solo nit, maanaam kaaraange bokk laay wax, dafa am solo. Nit ki da ngaa war a aar sa bopp. Sallallahu alayhi wa sallam amoon na si saxaaba yi ñu ko doon garder, ñoo xam ne ëpp nañ 12. Waaye keroog bi yenente bi ne bi Yàlla wàccee wallaahu ya'simuka minan naas, man Yàlla maa lay aar ci nit ñi, la ne gardien yëpp dem leen, bu leen ma aarati. Nit doon na ko fekk mu tëdd, mu yor jaasi tiim ko ne dama koy rey, waaye loxo bi du mën a jóg. Kon kaaraange dafa am solo. Jigéen ak góor da koo war a wut. Ku ñuy wax benn jigéen boo xam ne waliyu la, jigéen la, Rabiatul Adawi la tudd. Jigéen la woon, jigéen bu doy waar, waaye bi mu demee bu tuub nit nekk nit ku baax, nit ñi bëgg koo rey. Nit doon na ko fi fekk xëcc xàcc paaka dem ba koy jam, waaye paaka bi day laxas sa loxo. Kon kaaraange dafa am solo. Kaaraange moo tax yeneen di yëpp mucc. Yeneen yi nga xam ne rey nañ leen ak wali ñi rey yëpp, kaaraange moo tax muccuñu. Kon kaaraange dafa am solo. Kaaraange mi yor soxna Jaara, man benn yoon laa la koy defal cangat. Duma la jox nga takk doona, benn yoon laa la koy defal cangat. Maanaam boo xasee ba sang ko ilaa yawmi diin, kenn mënutul ci yow dara. Ku la liggéey, waaw, ku la liggéey ñett yi moo koy xaar. Day faatu wala mu dof wala mu yàqule ba faw. Waaw, kaaraange man kaaraange ma yor kenn du la laal, bul tooñ. Waaye bu mu la xasee ba defal la, dama la koy defal nga taxaw di gis. Ci ab ginaar laa koy liggéey, nga taxaw di xool. Ku la liggéey ni ginaar gi def ngay def. Kon loolu dafa nekk xam-xam yu wér la. Liggéeyal naa ko ñu ne ñun ñii moom lañ yor. Képp koo xam ne xëy na suba ne da lay naral musiba, yow moom bu yeboo nga wax say mbokk nañ la fayal say bor. Loolu parce que jamono dañoo toll foo xam ne faaw nit ku ne nga jug sa bopp. Parce que nit ñi néeg nañ néeg boo xam ne maanaam nit ak xar sax xàmmeetuñ ko. Gis nga déegi léegi ni mu bëree, te boo gisee suñu borom doon bañ rey gu bëri, su nit ki dañuy dem ba néewal doole bakkan. Te bakkan dafa foor. Kon kaaraange soxna Jaara yor naa ci yoo xam ne benn yoon lay doon cangat ak foo mën di nekk, bu ma la ko xasee ba defal, képp ku la laal ñett yooyu ma la wax ñoo koy xaar. Kon kaaraange mu ngi noonu.
Ayca, am na solo sëñ bi, waaye dinañ wax tamit ci point boo xamante ne interpellé nañ ñu ko, muy wàllu nopp. Bëri na ñu bëri ñoo xamante ne dañuy ne damay def nopp bi façon bi façon bi, mën naa boole ñaar ñuy ànd. Bien vrai que nag ñu bëri sax am na ñu koy def pour naka sodul noonu, mais ñun buñ ciy wax ci côté sens positif bi, tey ki nga xamante ne mi ngi ak soxnaam, comme ni ñu ko waxee, jamono naka dina bëgg a gën a dëgëral digganteem ak borom këram, wala ki nga xamante ne sens bi nga xamante ne yow miy jigéen nga bëgg gën a téye sa borom kër, wala dara bañ a xaj seen diggante, parce que yàkkat yi bëri nañ. Kooku tey bu ñëwee seet si la, wala tey mu am yaakaar si yow sëñ Moussa, lan la fi mën a jëlee loo xamante ne tey dina mën a sécuriser ménage am?
Waa Jaara, da nga wax lu am solo. Noob bi ci gën a am doole, gën a gaaw a jàpp, mooy diggante ñi nga xam ne dañuy sëy. Waaw, am na ñoo xam ne nag da nga leen koy defal ñu dem ba ci biir nekk ay nekkaale lañ yor. Am na ay jigéen yu koy liggéey, am na góor yu koy liggéey, waaye yi ma ci yor soxna Jaara, yi ma ci yor dafa am ay façon. Am na yoo xam ne dañ koy liggéey ba faw la, am na yoo xam ne dañ la koy liggéeyal saa boo ko bëggee dindi nga dindi ko. Nopp yi ñu yor maanaam si wàllu mbëggeel lay dox, lu ñuy wax wa alqaytu alayka mahabbatan minni. Loolu ba mu xasee ba liggéey la ko, képp waxuma la ki nga bëgg, mais képp ku la gis day am si yow cofeel. Waaw, loolu nit ki da koo war a def diggante nga xam ne patron am, diggante nit ak jëkkëram, diggante nit ak jabaram, nga xam ne képp ku nar a dox seen diggante suturaam day xawee ko. Kon noob yi ma ci yor, man du ma ko liggéey lu weesu une semaine laa koy liggéey. Noob yi ma ci yor boole boole la boo xam ne képp ko mën nekkal dana am sew cofeel ba nga xam ne da nga sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Kon noob dañ ciy liggéeyal, li mu ciy liggéeyal ñoo xam ne dañuy bëgg ay nasaraan, ñoo xam ne dañuy bëgg ay kilifa nasaraan ñoo xam ne ñu ngi ci réew tubaab yeeg yëpp maanaam, mais ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax parce que ñu ngi ciy liggéeyal ñoo xam ne nekk nañ ba bitim réew te ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Chaque jour ñu ngi woote di sant di gërëm. Kon noob liggéey naa ci lu ne soxna Jaara.
Alhamdulilah. Ñu tëjee ko rek ak jigéen bi nga xamante ne itam taxaw na bëgg a am njaboot. Des fois itam day metti loolu si ñi nga xamante ne ñoom ñooy jigéen toll ci war a am njaboot, say buntu yëpp tëju. Ñenn ñi dañuy jékki-jékki am toog durée duñ mën a amati, ñenn ñi nag duñ si sax jaar. Te xam nga société sénégalaise ak jafe-jafe yi nga xamante ne booy sayta amoo doom lu nekk di nga ko dégg. Donc tey ndax sëñ Moussa dafay yëngu ci wàllu boobu noonu, nga gën ci leeral rek pour ñi nga xamante ne ñoo toll foofu.
Waa Jaara, da nga wax lu am solo. Gis nga maanaam njaboot dafa nekk loo xam ne meññeent la si baalu kër. Ñi nga xam ne tamit maanaam mënuñu am doom, moo nekk si góor wala mu nekk si jigéen, Dafa am ñaan yoo xam ne ñu ngi koy jaaree, soxna Jaara, si nasrun minallaahi wa fattun xarib, ndimbal bu ànd jóge si Yàlla ak ubbeeku bu gaaw. Maanaam loolu am na loo ciy liggéey. Xalwa nag lañ koy jaaree, maanaam xalwa laaj nit ki lan mooy jafe-jafeem, nit ki lan moo ko mën a ubbi ci lii mu nekk. Buñ ko jaaree foofu nag, ci kàttanu Yàlla dina mën a am ubbeeku bu gaaw a gaaw gaaw si am njaboot. Léegi maanaam loolu faa nga dugal nit ki xalwa, parce que mën naa am dafa am lépp lu mu mës a def, loolu moo koy tëj. Waaw, loolu moo koy tëj. Même bu fekkoon sax feebar boo xam ne feebaru hôpital la, dala koy won ci xalwa bi. Xalwa bi nga koy duggal 7 fan lay doon. Bu ko defee dana la mën a wax nangam ak danga ko defee da ngay am njaboot ci nu mu gën a gaawee. Kon loolu dañ koy liggéey, mais ñu ngi koy jaaree ci xalwa. Waaw, parce que nit koo xam ne njaboot dafa foor, nit koo xam dafa toog maanaam amul benn bant, dafa metti. Kon loolu dañ koy liggéey ak jigéen boo xam ne dafa toog toogaay bu yàgg te mënul am borom kër. Dafa am toogaay bu yàgg bu borom mënul am borom kër. Boo gisee maanaam boo gisee tey ganaar buy dem, da ngay jékki-jékki gis muy fëgg laafi di fëggatu. Moo tax foo leen pour nga foo leen fekk maanaam dañuy njaboot ba leneen di wër. Loolu dafa am secret boo xam ne jigéen da siy liggéey, bu ko liggéeyee njaboot gi dana ko am te dana barkeel. Kon loolu dañ siy liggéey, waaye ñu ngi koy jaare ci xalwa. Liggéeyal nañ si ñu bëree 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 bëri, ñu ngi koy jaare si xalwa.
Aïcha, am na solo sëñ Moussa. Balaa ñuy tëj rek, ñu wax ci li nga xamante ne moom mooy actualité bi. Ñëpp xam nañ ne nag actualité yëpp moom làmb kese la. Fi mu nekk nii làmb ji moo yor cooli, moo yor bës bi. Ginnaaw combat yi nga xamante ne jaar na fi, gis nga démb li nga xamante ne moom moo am ci diggante Tapha Tine ak Eumeu Sène, gis nga tamit Modou Lo ak ka nga xamante ne moom mooy Ama Baldé. Waaye bii paa dafa am combat boo xam ne itam nit ñi ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax, muy Siteu ak ki nga xamante ne moom mooy Lac de Guiers. Mu nekk combat boo xamante ne bëri na polémique. Sëñ bi, tey boo ñu doon wax ci combat boobu rek, lan nga gis ci combat boobu?
Waa Jaara, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, ni xam ne làmb mënuñu see ñàkk a wax, waaye suñu cosaan la. Waaye xam nga làmb léegi niñ tëddee, mbër yi xam maanaam dëgg-dëgg xamatuñ maam valeur u làmb. Ba pare yoon yi ñu doon jaar làmb jaaratuñ ko. Làmb dafa nekk loo xam ne suñu cosaan la, te bu njëkk ba bu nit boo doon wuti dafa am nooy wutee, am ñooy àndal, ànd ak ay garmi, ànd ak ay nit ñu am jom, xam nooy wutee. Mais léegi mbëri daanaka di nga si jox nit sax gàllaaj goo xam ne tey mooy victoire am, mais da ngay gis day dem ba si biir làmb ja wëlbatiku. Waaw, mbëri maanaam làmb ji daal dafa doy waar léegi, ba tax na dañoo mel ne ñu nga xam ne maanaam dëgg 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 li doon neexal làmb ñoom, li tax nga doon sawar di ñaanal leen ci làmb, xamatuñ ko, xamatuñ ko.
Dañoo nekk di réeral valeur yi nga xamante ne moom la moom moo nekk ci ñaankat yi.
Dañ koy réeral, te loolu warul demee noonu. Te maanaam làmb dafa nekk loo xam suñ cosaan la. Waroo maanaam mbëri léegi ni ñuy demee ci làmb dafa doy waar. Waaw, xam nga sëriñ da doon toog fi muy toog liggéey làmb. Diggante Balla Gaye, Modou Lo, sëriñ toog na fi mu toog liggéey li muy liggéey. Waaye nga gis léegi sëriñ yi léegi ñëw si biir làmb, dugg ci biir làmb, di mel ne ñoom ñooy làmb. Loolu dafa doy waar, loolu dafa nekk loo xam ne day wàññi valeur sëriñ. Moo tax maanaam làmb mënuma see ñàkk a wax, mais dama ko bàyyi woon, parce que daf maanaam nit ki booy ñaan dafa war am valeur, am loo xam ne mooy dignité. Làmb yi fi jaar nag gis nañ ni mu demee. Arène nationale li fa nekk nekk na fa ba léegi. Moo tax làmb ju fa am niñ ko bëggee du demee noonu.
Boo daa am lu nekk arène nationale.
Lu fa nekk, surtout waa Pikine. Waa Pikine nag laay waxal. Ñoom nañu tax nañu buñ demee falaa falaa de, nañu taxawaat bu baax a baax, xoolaat seen bopp. Ñoom arène bi jege na leen lool, waaye neexul si ñoom de. Kon nañ xoolaat seen bopp bu baax a baax a baax a baax. Jege na leen lool waaye arrangé wu leen. Lan moo fa nekk avant ñu fay bëreel? Est-ce que def nañ sarax? Lu tax est-ce que maanaam fi mu nekk tey arrangé na leen? Kon loolu nañ ko xoolaat. Loolu waa Pikine dama leen koy jox, dama leen koy wax nañ ko xoolaat bu baax. Lac de Guiers Siteu, combat boobu nag maanaam ñu bëree bëri bëri yaakaar nañ ne Lac de Guiers mën na jaar Siteu foo xam ne ñu bëri dañu yaakaar ne moo ko ëpp kattan, mën na koo jàpp jàll fu mu ko neex, te combat bi mën naa bañ a demee noonu. Kon li ma ciy wax rek, Siteu na góorgóorlu bu baax, dese na ci làmb, waaye Lac de Guiers tamit na gaaw dem fekk ñi ci kaw balaa xale yi di ko dab. Loolu laa koy jox comme conseil. Wàllu làmb nag Jaara du ma ci sori, parce que mbëri léegi li ma ci gis xam nga, waaw, sawaru ma ci daal. Dañoo bàyyi valeur lu làmb lu baax a baax, te làmb bu njëkk ba dafa am ñu ko doon def. Waaw, mbëri ji léegi dañuy bëri ji rek. Waaw, làmb nag dafa am ñu ko doon def, mais mbëri léegi dañuy dem rek di bëri ji. Am na am waaw, làmb ñu am na xale yu ñëw nag, maa leen di ñaanal nañu gën a góorgóorlu.
Ñu si mel ne ñoom Talfa, ñoom Jackson, ñoom Mor Kankang, ñoom Franc, ñooñu maa ngi leen di wax nañ gën a góorgóorlu parce que am nañ kii si làmb. Ñooñu am nañ ay jëmm ci làmb. Ñoom ñaabu ndaw, ñoo ñëpp ay champion lañ xam ne nañ gis nañ leen fu soree sore. Nañ gën a góorgóorlu, nañ gën a làqatu tamit. Gis nga mbër yi, man bu ma sañoon mbër yu mag yi dañuy dem jëli Yékini wala Tyson, ñu bind ay livre, ñuy copier si ñoom. Làmb dafa war am valeur. Waaye mbër yi léegi ni ñuy bëree dafa ñaaw. Nañu dem jëli mbër yu mag yooyu, xool ni ñu doon bëree. Loolu am solo la. Kon maa ngi yem ak foofu rek ci làmb.
Kon sëñ Moussa, am na solo, ñu bàyyi la nga gërëm ñi nga bëgg a gërëm, sant, su ko defee ñu joxante rendez-vous très prochainement.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di kontaan bu baax si suñu jotaay bi nga xam ne ñu ngi koy amaat, di wax ne ñu ngi ñaan rek réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaan ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew te bëgg teraanga, Yàlla na leen Yàlla def ñu indi teraanga. Di wax ne rek ñi nga xam ne dañoo am lu leen jaaxal, nañuy wax xasbunallah wa ni'mal wakiil 313. Ñi nga xam ne tamit dañoo am charge yu leen ëpp doole, dañu liggéey laa hawla wala quwwata illa billah 306. Ñi nga xam ne tamit dañoo yor mbir mu dëggal lool, nañuy liggéey latif 124 000. Kon maa ngi sant bu baax, di joxe loolu addee Soxna Jaara, di la xaaraat suñu yeneen jotaay xam-xam ak suñu yeneen jotaay leeral. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aïcha, merci beaucoup, chers amis internautes. Kon mi ngi noonu, numéro yi day jàll à bas de l'écran pour yéen ñi nga xamante ne yéen a yittewoo ay service am. D'ici là, woy leen di topp Medina TV ci ay programme. Bu leen fàtte di abonné, partager, liker. Su ko defee dara du leen rëcc ci information d'ici et d'ailleurs. Jaa ngeen jëf.